Tamurul layaali def leen ni ma way bi nafsi wa maali. Fa yaa qawmu maali anil mawti saali.
Tamurul
layaali
bi nafsi wa maali.
Nañ ànd liggéeyal sunu maam Maodo Si. Ku def ni Yàlla nga liggéeyal sunu maam Maodo Si. Ne ñépp ni nii ñu màggal Yonent bi. Nahaari jibaalu wa layli jibaalu wa hawli ijaalu ala misli haal. Nañ ànd liggéeyal suñu maam Maodo Si. E ana waa mouvement bi? Ñépp ni nii ma way. Waa Ndar yéen laay way. Yabii'uuna rushda saxiixan فبؤسا وسحقا له من رجال. E ku fi tasu Yàlla boo nga gisee Yonent bi. Nañu fi tasu wa magal Yonent. Ñépp ni nii ñu màggal Yonent. Ayaa saaxi maalan asluku jaal wa atbaa'u xaaya sabiila dalal. Bilaay ko def ñu di nga texe. Nañ ànd liggéeyal sunu maam Maodo Si. Yaa qawmu ni ñépp ngi nii ñu màggal Yonent. Qad bisaati umri bi qaydi wa amri wa fi
Ku
def ni Yàlla nga gis Seydina Muhammad, loxo ca kaw, ay waay. Na ñépp jóg taxaw. Bu mu màggal Yonent. Waa Daaru bala kos lay waayal. La amre bisaati umri. Ay umri bi daydin wa amre wa qiila
Kenn
du Mamadu Lamin la yaa. Ñépp ni nii ci Yonent bi. Ay waay bi nafsi wa maa. Yaa qawmu maali anil
ñépp ni nii ñu màggal Yonent bi.
Fi mawti hayni
liman
la xashiid nawamil xataa.
Ma leen a bëgg waaw طريقي طويل وزادي خليل وحملي ثقيل ثقيل فكيف
طريقي طويل قليل.
أيا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي معالي عليك بك.
يا ذا الجلال، يا ذا الجلال، يا ذا الجمال.
فأنت الرجاء رجاء ومنا دعاء ومنك العطاء فهب لي سؤال.
يا ذا الجلال،
ذا الجلال
ويا ذا الجمال
ويا ذا المعالي فكن عند ظني أيوة لا تسلمن
ولا تظلمني
لا تخذلني
محمد لمن يا ذا الجلال.
Am Abdu ñëw na
Maam
Maam Abdu ñëw na
Abdu ñëw na.
Imam Abdu ñëw na. Ñëpp ni nii ñu magal Yonent wa azka salaati salaati ala di silaati shafi'i al-usaati wa sahbi. Abdu julli naa ci Yàlla.
Ay wa julli leen ci Yonent.
Bilaay julli naa ci Yàlla.
Ay julli leen ci Yonent.
Waay julli naa ci Yonent. Te ju taxaw magal wa azka salaati salaatu ala
شفيع
العصاة Tijaan Baay wa sahbi.
Loxo ca
kaw julli naa ci Yàlla.
Julli leen ci Yonent.
Ay waay julli leen ci Yàlla.